Balla numéro 1, ko xam ne ndaanaan la. Fadam dafa mës a def benn sortie wax ci ko yow, su ma juuma da nga daan Mame Balla ci mbapat bi, wala am na nu mu waxee, peut-être neexul Mame Balla, mais moom dafa leeral que ni jour boobu yenn nga ko ba ci kaw, mais moom moo la daan. Yaakaar naa ci lamb moo ko jëlee. Lan nga ñu mën a leeral ci combat boobu ci diggante ak Mame Balla?
Waaw, man.
Donte jàmm ngeen sekk nag, jàmm ngeen sekk, mais Dañuy nettali rek nga.
waaw. Voilà, man sax loolu li ma bëggoon nga wax ci, bu fekkee Fadam dafay nekk rek nga dugal ko, moom bu leeralee wala man ma wax ba, waaw, wala man ma wax ba pare nga leeral. Xam nga affaire nu mu demee, man ñett nit ñoo ma daan ci mbapat, ñu ngi may dégg, ñett nit. Ah, Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2, 2 secondes la ma daan, 2 secondes. Damaa ñëw taxaw, arbitre sifflé, avant may dem ci Alioune Seye numéro 2 mu xëcc ma. Man ba tey xamu nu ma daanee, man dama ko woo sax di ko wax. Gabar Sine, Gabar Sine menn bi may daan, maa ngi ko fàttaliku, sama xalifa général moo gaañu woon, Baye Ousseynou Xaar Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo gaañu woon Canaba. Ma nekk ci liggéey bi ba benn heure bi ma bàyyi ko fa ñëw. Jour boobu laa njëkk a naan boîte CA 5000. Xam nga boîte CA 5000, boîte bi boobu laa def ci kaas lépp naan ko, parce que boobu munu ma woon a nelaw ma te boobu sonn naa. Ma dem bëri ak moom Gabar Sine, Gabar Sine daan ma. Beneen bi, Mam Balla moomu di wax tey daan na ma bien vite. Man damay toog sax di ko wax, mais dama dégg keroog, man du ma seetaan sax des fois yenn kii, mais dama gis ñu def photo Cheikh Kane, def Mam Balla, def ma. Ma ne waaw, Mam Balla lu ma war a wax fii ay liiru ma. Ma dégg mu ni man guy gi daan naa ko, mais dama mbapat da doon taw, mbapat du woon nawet. Benn du woon nawet, mu ni da doon taw, du woon nawet, mu ni da doon taw te mbapat du woon nawet. Cheikh Kane bu duggee dina leeral loolu, bu dee dina dugg. Mu ni moom, mu ni moo jékki-jékki génn mëj, mais nooy bëree di yor mëj? Mëj mooy jaasi.
Si, mooy jaasi.
Mooy jaasi. Mais am na yoo xam ne sax boo ko di expliquer télé, yow respecté woo Sénégalais wa respecté woo say supporters, parce que jàll na ba pare. Pape Cargo moo ko tëggoon, xam nga Pape Cargo moo ko tëggoon, Pape Cargo moo ko tëggoon menn. Te moom waxaat na beneen wax tamit, nee na kenn jotu ci sa reliquat. Man jot naa sama reliquat ba Pape Cargo may ma 2500, mi ngi may dégg. Comprendre nga? Non, dafa am loo xam ni boo ko bu la nit tey tuumalee ci penc, da ngay ñëwaat ci penc nga dindi tuuma.
Wedd du ragal, setal sa der.
Wedd waa setal sa der la. Comprendre nga? Leuz moomu doon toog ak moom di wax Leuz. Pourtant sànni na ma ay xeer yu bëri, mais jour combat bi man damaa génn ci kaw sama kaw terrasse, na génn tontu ma. Ma ne ko Leuz, mu ne ah, ma tàllal ko loxo, ñu ngi lay bégee barke alxuraan, parce que génnee la dëkk, kenn ku ne am nga droit saagawu ma. Man bëgg naa ko ma tir ki critiquer, mais bul saaga. Mun ma guy gi, ma ne ko nii, tàll ko loxo, nekk ci confiance, nuyu ko. Xam nga kon kooku jàppalu ma ko dara. Mam Balla tamit ba ma ko rombee Pikine, ba ma ko rombee sama kër fi muy toog ak booyam fi may jaar sama oto benn, damay wàcc sama verre ba tolloog moom, mu nuyu ko ñaari loxo. Benn bis bi may pare dugg ci kalaaf bi, fekk naa ko ci extension ODK kii ODK ba ci Baara Gaye bi ama sis mu nekk ci moto, na dugg tontu ma. Man ma wàcc ñëw ci moom, ma ne ko mbër, xam naa fan yi dinaa la jël si nga jox ma ci xam-xam bi. Munuma saa boo paree. Te noonu laa ko doon bëgg a defee, mais daf fekk noonu, xam nga, temps bi ak yooyu, xam nga da ngay ree ba sonn. Man awma ko kiñaan ci kenn, mais nit ki tamit bu toogee, man benn idole la am ci làmb, benn idole muy Sakho Yor numéro 2, di ko ñaanal Yàlla fëgg bopp bu baax a baax. Awma beneen idole, moom laay xool ci làmb, moom laay roy ci làmb, moom léppam Sakho Yor numéro 2, man moom laay roy ci làmb. Kon keneen ku ma ñëw jël sa xam-xam, daf fekk rek ma boole la ci. Damay toog chaque jour su ma nee bu ñu ma nee ko ci dàq bëre, ma la Eumeu Sène a dàq bëre ci làmb ji. Am na ñu ma ci mere, mais man moo ma dàq bëre, am naa ci droit. Mais kan mooy jël sama gémmiñ dinaan ma tuddal diw, nga ni diw moo dàq bëre? Kon kooku man naa fiq lay doon. Mais am naa idole, sama idole mooy Sakho Yor, mais Eumeu Sène moo ma dàq bëre ci làmb ji. Mais am naa droit kay ku mel ni Mame Balla wala kenn ma ne ma lay jox ma sa xam-xam, am naa ci droit.
Comme ni ñeneen ñi rek, am na ñoo xam ne tey bëri na mbër yoo xam ne tey boo leen dékkee micro, dégg nañ ba tey dañ naan la Modou Lo moo dàq bëri ci làmb.
Jeex na waaye kon jeex na.
Dañoo libre.
Waaw, pour wax ko.
Waaw, Onde le Fou par exemple, wala ñeneen ñu dëkk Pikine, nga laaj leen ñu ne la Balla Gaye moo dàq bëri.
Moo tax jeex na, voilà, te dëkk Pikine, voilà, gis nga. Man yaa ngi tudd sax ki nga xam ni man bëggoon naa ci wax muy ko Onde. Onde man dañoo xaw yomb benn jikko, lu ma sentir laay wax te li ma gëm laay wax, kenn du ma ko xool. Moo naa dëkk Pikine, moo naa dëkk Pikine, Onde nga wax ko muy nanga, mais day wax kii nga xam ni dañ naan dafa réew, dafa dof. Non, doful de, doful. Mi ngi sànce, mi ngi sol ceen yu rafet, mi ngi am ci gel yi, mi ngi toog di waxtaan, doful. Dëgg buñ ko jaaree dof.
Des fois day wax dara ñu naan non non, mais mën naa la toog foofu wax loo xam nekkul ci xolam, wala bëgg lu neex Ama Baldé, bëgg lu neex Eumeu Sène, bëgg lu neex kenn.
Ah, toog na fi gërëm Balla Gaye, toog na fi def benn sortie pour wax na maanaam mentalité sénégalais bi bu bëggee mbër, da lay bëgg a dicter ci ngay wax loo xam ne moom la bëgg.
Kon yow kon
Fou daf fi toog on non, man ginaar kenn nenu ma. Dëgg rek moo ñu ñor. Onde le Fou daf fi toog wax ne fekk am ay problème yu amoon, ay boy yu waroon jàmm, mu taxaw ne Balla Gaye nañu roy ci moom ci nangam ak nangam. Jikko ju baax la, parce que dafa gis mu def lu baax mu wax.
Non, dëgg la.
Tey ñu dëkk Pikine ñu ko mere ci loolu, ne ko lu tax ngay wax lii, da nga war man leen déedéet, amul droit naan mbëru Pikine bii mi ngi def lu baax te tegu ci bëtam.
Billaay.
Naa fekk lay doon.
Billaay.
Nañ bàyyi nit ñi ñuy wax seen xalaat te ñu bàyyi dicté bi, te ñu bàyyi dictature bi ñu nekkee.
Surtout. Voilà.
Yàq dëkk bi.
Moo yàq ñun suñu milieu bi sax. Suñu milieu bi bëgg naa tey bëgg naa Toldo, da ngay bëgg Toldo. Est-ce que man yow li nga xool ci Toldo ba bëgg ko, man xool naa Toldo ba bëgg ko. Yow xool sa bëgg-bëgg rek. Ah, man Waaw.
Wala xuloo naa ak Toldo, da ngay xuloo moom wala doo ànd.
Voilà, man jóge naa drapeau chef de l'État, jóge naa drapeau chef de l'État di topp Tyson, di topp Tyson. Tyson mi ngi may dégg, bu dul dëgg na gën ton na doy fenn ba mu génn ci station booy génn croisement Saly, ma taal koy faar, ma ne ko grand, ma ne ko grand, ma ne ko ñeent baat laa bëgg nga conseillé ma ko bala ngaa départ nii, ñeent baat ma jariñu ci ñeent. Billaahi, muy reetaan, mu ne ma yow boo ñëwee dinaa la jox lu ëpp ñeent, mu ëpp ñeent. Te loolu ma wax dama ko gëm. Damay xool man ñi ma war a roy, ma xool ci ñoom, ñi ma war a ñuy wax may xool ci ñoom. Man noonu laay dundee. Ah.
Te ça n'a rien à voir bu mbër Géejawaay bu amee combat, boo wéetee da ngay ñaan mbëru Géejawaay daan ak fu mu mënti bëri.
Eumeu Sène, déggoo li ma la wax, Eumeu Sène mi war a bëreeg Balla Gaye 2 la war a bëreel. Dama ñaan Yàlla Balla Gaye 2 dóor ko sax mu daanu, mais man Eumeu Sène moo ma dàq bëreel ci làmb ji. Tey laa koy gën a mën a waxaat, mais Eumeu Sène 2 bu bëreeg Balla Gaye 2, Yàlla na ko Balla Gaye 2 laal rek mu daanu, laal rek mu daanu, na combat boobu gën a yomb ci combat am. Mais man Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 mënumaa taxaw tey ne moo dàq bëri Eumeu Sène, te man ma toog démb ne moo Eumeu Sène dàq bëri ci làmb ji, kon man naa fekk lay doon. Mais Balla Gaye 2 am na koo xam ni mun naa toog tey ne moo dàq bëri Eumeu Sène, mais man sama biir kër dafa am ci gàttal rek, am na yoo xam man duñu ma supporté, Balla Gaye lañuy supporté. Sama biir kër am na yoo xam ne Eumeu Sène lañuy supporté. Ku ci mel ni sama kii toog sama cumukaay bolo, Eumeu Sène lay supporté, moom lay nooyee. Man damaa bañ naa ko sax, dama ko ci mbalak. Kon loolu nit ki doowul ne kii na supporté kii. D'accord, ñu gàttal foofu rek. Beneen bi mooy mbapat bi, Mame Balla bi ma lay wax, dari dafa génne mëj. Mais Toldo, nan ngay bëree di génn mëj? Mooy jaasi, defe naa nooy génne di bëri jaasi.
Combat bi.
Non, non, ci laa nekk nii, nooy génne di génn mëj. Benn bi neen da doon taw, doon wicc, mu ne bu kenn dem foofu. Bëri noonu nit koo xam ni Mame Balla bi ma simikoo taloon na leneen loo xam ni mu naan bu kenn dem. Dañuy waxante dëgg, jamono yu guddi yooyu bu ma simikoo sama doo yi ngay compter ci ginnaaw 1 2 3 4 6 8 yi da nga koy gis, doo yi da nga koy gis carrément. Bu ma simikoo leneen ngay dal. Beneen bi nee na dafa génn mëj, beneen bi nee na moom dama ko yenu ba ci kaw, mu jàpp ma de teg ma tànk bi, puus ma de kottu nangam wàccewaat. Ay wax bu neex la ko waxee daal, mais demeewul noonu. Xam nga noonu demee dafa gàtt, dama ko yëkkati ba ci kaw. Diwaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Diwaan fa mu nekk, Yàlla suuf sedd kawam. Diwaan moo génne benn beggu jour laa njëkk a gis beggu naaw naaw, sol benn débardeur basketteur Jordan 23. Mu ni ma buy laal suuf ñu lay rey. Mais man boobu indi naa fi benn kaar njege, ñaari kaar njege njaay ak oto jàmbur. Tey imagine tey bu ma daanoon Mame Balla foofu, mbapat boo xam ne ñi ngi ma fayoon benn 45 000, ma daan Mame Balla foofu tey, ñu yàq oto jàmbur yi, fi na laa koy fayee? Du ma ko fay. Ñu jam xale yi, du ma ko fay. Ah, ma bàyyi mu sedd. Mais xam nga ne man guy gi, man mii may dox, ñu ne ma boo nangam nangamee, xam nga ni loolu kenn waxatu ko. Man personnellement garaawul, mais nit dafa am loo xam ni du ragal, mais sauver sa ñi nga àndal la. Ma yëkkati waat ko ba ci kaw, ñu ne ma boo ko diwaan defaat noonu, kenn ku nekk commencé. Mais moom ñi ànd nag moom, boo waxalee dëggam, ñu ngi ko naan carrément gan gi moo mën gan gi. Boo waxalee dëggam, gan gi moo mën gan gi, waaye dafa yomb gaan. Ah, gan gi daa ruux, mais xam moo mën gan gi. Man gars yi di commencé di wax, man ne eh, nañ leen dem, Yàlla baax na, làmbañ suñu kanam, Yàlla baax na. Daan na ma, daan na ma, daan na ma. Man sax maa bañ ba ne arbitre. Gis nga bi may wàccewaat, dama ko wàccewaat diree mel lu tëdd, mu mel lu ma kott nii, mel lu ma caxabal. Bi ma daanee daa ngi ree. Après man bi ma daanoo, booy bi sax zibale wuñu, parce que xam nañu lii man li tax ma daanu, ñoom xam nañ ko.
Ok, maanaam yow combat bi bañoo ko ni daan na la, mais ni Xew ak Accepté ko, ok.
Daan na ma. Daan na. Ah, daan na ma, mais ay jaasi ñoo génn. Mbapat bi yëpp boobu ñaari école mur 25 yi lañ ko tëggee, mbapat bi fees dell. Yaamu Saar mel ni Yaamu Saar Seex Kan bu duggee na ko def témoin.
Dina ci ñëw.
Ñoom Gabas, ñoom Gabas, ñoom ñëpp ñi ngi fa woon. Ay 37 ak jaase génn. Ruuxuma, mais dama doon sofe sama ñi ma àndal. Man Toldo, ku ma xam, ku ma xam, man Pikine laa dëkk. Maa ngi dëkk koñu Passayer.